Ginnaaw ay nataal yu ñu jot a nemmeeku muy dëggal ak fësal tamit ne xaatim bi ñu doon wax ci diggante mairie bu Ndakaaru ak kili di capitaine Touré mujjee na antu. Teewul moom tam yëkkati na ab bataaxal ginnaaw bu mu xaatimee ba noppi la nga xam ne moo koy lëkkaleek mairie bu Ndakaaru wala monsieur le maire di Barthélémy Dias ci liggéey bu am solo bu mu fas yéene fa amal. Ci la mu jàpp mooy daana fas yéene rek daal di indiwaat beneen taxalin bu yees, mu di expérience boo xamante ni bu mu fas yéene dund la. Ci loolu tamit teewul amal na ak réaction bu njëkk moom capitaine Touré, mu di ab bataaxal bu mu jébbal askanu Sénégal ngir rek dellu si waat ci la nga xam ne moo dala xew tey jile ci talaata ji méngoo 19 ci weeru avril atum 2022. Ci bataaxal bi ni mel, ci ndorteel ñi mën cee jàpp ci ay kàddum ñi ma contacté, mu di mairie bu Ndakaaru dellu si waat ngir rek daal di waxtaan ak man, waaye lëkkale beneen àndandoo bu yees, mu di ab pratique boo xamante ni day indiwaat expérience bu yees ci lu jëm ci wàllum domaine sécurité bi nga xam ne moom ci la daloon rek di formé wu, waaye gili yoon ci beneen anam. Tax na mu daal di ciy teg ne monsieur Barthélémy Dias moom mi nga xam ne moo xam défi yi nekk ci wàllum territoire, maanaam wërngalu Ndakaaru ak li nga xam ne moo ci nekk jëm ci wàllum sécurité, maanaam kaaraange gi ko war a àndal ngir rek ñu koy sàmm. Tax na mu jox ko loxo ngir ñu fas yéene amal ab liggéey bu am solo ci lu jëm ci wàllum taxawalin ngir sàmm kaaraange ville bu Ndakaaru. Ci loolu nag tax na mu yokk ci ne li ni mel daana nekk lu koy neex lool, ndax dina ko jox mu tax mu am expérience gu mat sëkk ngir partager li nga xamante ni bokk na ci domaine am ngir rek askanu Sénégal war ci mën a jëfandiku. Tax na ñu pal ko mu nekk conseiller technique en charge de la sécurité urbaine au sein de la ville de Dakar, maanaam nit bi nga xamante ni moom mooy nekk ki xelal maire bu Ndakaaru ci lu jëm ci wàllum kaaraange ci li nga xamante ni moo di wërngalu Ndakaaru yépp. Ci loolu nag mu der ci ne moo ngi nangu maanaam ndogal bi ni mel ak tamit lëkkaloo bi ni mel, waaye nag fas yéene ci ànd ak li nga xamante ni moo di ambition gu mat sëkk. Loolu lépp ngir rek taxawaat ci service sénégalais yépp, waaye tam mën a jëriñ li nga xam ne moo di askanam di Sénégal. Ci loolu it mu teg ci bu baax a baax xam la ne xaatim bu yees bi ni mel day dellu si waat xam le ne bëgg-bëgg bi mu am ak yéene bi mu am ngir rek servir li nga xam ne moo di askanu Sénégal, waaye tamit ci lu jëm ci wàllu mën-mënam dina wéy rek di ko fësal, te travail boobule war a am ci ville bu Ndakaaru ak lépp lu mu wër daana ko def ca na mu waree ngir rek amal ab satisfaction gu mat sëkk ci ndodd ñi nga xam ñoo di waa Ndakaaru, rawatina askanu Sénégal. Ci loolu nag teewul mu xamle ne mu ngi jaajëfal bu baax a baax mairie bu Ndakaaru, rawatina Barthélémy Dias, waaye tamit di jaajëfal askanu Sénégal. Ba ndëgi nii mu jàpp ne am na sax nag bu fekkee ne ab mbaquus bu mu fas yéene yëkkati ngir dal leen ko jébbal ci taxawaay bi ngeen am ci kanamam, rawatina jàppandal gi nga xamante ni jot ngeen ko def. Capitaine Touré daal jeexal xamle bu baax a baax ka ni nekkul kenn ku dul ancien officier gendarmerie, ancien vacataire en sciences juridiques bu IAM, waaye itam ci diirub 2 fan dong. Kàddu yi ni mel sax jeexee ab reetaanlu yokku ci la nga xamante ni moo di conseil technique fu mu toll ni tembe ba nga xam ne am na ko foofee ci mairie bu Ndakaaru. Mu jàpp ne ab lettre bi ni mel doonul woon dara lu dul jaajëfal leen, waaye tamit dellu si waat ci la nga xamante ni moo ko rek lié ak mairie bu Ndakaaru, bokk ci tamit liggéey ba nga xam ne fas yéene ko dala amal foofee ci mairie bu Ndakaaru.